Bismillahi fil mahal lay nettale denkub Rasool bam tàggatoo Maas bun Jabel, bam koy yabal reewi Yaman. Denkam baak faatu Rasool diisam gi tey laa fi misaal, yëg ak maas sa cay misaal te boo maas ma Yaman. Mamadou Sow moom kànka yee dib sàcca bokki bayti ya mooy taarixal saxaaba yee. Denko maas moom Yaman faas nañ ci yee ne am ngërëm te dolli ko ci ay itam te am ci yërmande ak i gëm. Borom aras roy maas ma waa talaatu xoot wati la teew tànne fi saa ba yëpp teew nit ak jinne teew mbër ma geew naa soxla naa ku dem Yaman. Yaa masaral muhaajira wa axlu lansaari tura Jibril moom xaaru xira naan Yàlla ne dem leen Yaman. Moo tax ma xëy tey ji ne leen yaa masaral muhaajirin lansaari bun ci mënti doon tey soxla naa ku dem Yaman. Faarooxa njëkk buur di wër te naan ko yaa xayrul basar ana faxala yaa xama geccul yow doo dem Yaman. Usmaan njëkk a ngoofaan ndaw ñi jor ci alxuraan fa xaala yaa ibnu Asan ixli wa rasulil Yaman. Ababakar ma di gorom moo jug taxaw njool ma sëngeem ngir kersa gaag la muy gorom bay xam ne moom du dem Yaman. Fekkoon na mbay moo gën na woom fasak na gaa xaara ki mbaam gilem la boole ak jaam gaalu